كانوا عبادا بطاعة لربهم، وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبه من الحلال من أسباب المصيبات.
Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul di mujaddid boo xam ne sunu borom da koo baaxe mu jug jamono, mu ñëw génnee leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leeruk tarbiya. Mu feeñ ci jamono yoo xam ne dafa ñëw ngir yeesal lislaam ak sunna sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, woowaat jaam ñi, teg leen ci yoonu tarbiya. Ginnaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee ndigal ne ko mu tàggat leen ci, yar leen ci yitte ju kawe, di leen gàll ay jaamu Yàlla yu diis ngir notloo leen seeni bakkan, di leen dénk ñuy muñ ci lépp lu mën a doon, di leen xemmem loo it jaamu Yàlla ak njariñ ya ca nekk, di leen jox ay werd yu wuute ngir tàggat leen. Moom it mu nekk ci ak ñoom, daan jëfandikoo werd yu wuute ba ni mu defee Alxuraan muy werdam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeesalal ko werd yépp, mu nekk ca ba ni mu jugee ca tukkib géej gi.
سمد لا ذكر هند ولبنى في المقالات.
Ngir ñu xam werd woowu nag ak ni ko sëriñ bi jotee ak i njariñam, faaw kon ñu laaj lan mooy werd ci tasawuf, lan mooy werdul maaxuus, nan la sëriñ bi daan jëfandikoo awraad yi lu jiitu muy am werdu boppam.
جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات.
Waaw, wird bu ñu ko waxee ci biir diini lislaam, mënees na ci am ay déggin yu wuute. Maanaam wird ci biir diine ji rek, ci lislaam ci boppam rek, am na piri muñ koy firi moo xam ne moo gën a yaatu. Bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy ahlu tasawuf it, am na piri mu ñuy firi wird moo xam ne moo gën a xat.
Mu mel ni werdu nag day lu am solo ci lislaam, waaye rawatina nag ci yoonu murit, ndax bu ñu delloo ci njàngaleem sëriñ bi, muy téere yi nga xam ne ci lay jàngale aw gis-ginam ci yoon wi, te dara génn ci Alxuraan ak sunna, muy Masaalikul Jinaan boobu nga xam ne bokk na ci njëkk a taalif, ma nga cay leeral werd ci boppam, nga xam ne rek luy wane ne yàgg naa fonk werd.
Bu ñu waxee wird, ñi ngi ci jublu dog boo xam ni mbir moo xam ne dañ koo am, dafa am nu mu tëddee ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne dafa am nu mu tëddee, nga wutal ko waxtu. Loolee lañ jublu ci wird. Loolu nag mën naa nekk njàngoom Alxuraan, mën naa nekk njàngoom xasida, mën naa nekk ak julli, mën naa nekk ay naafila yu mën a doon rek.
Bu dee sufiyanke yi nag, dañ ko gën a jagleel loo xam ne day aju ci tudd Yàlla. Buñ ne wirdu, ñoom ci tariqa yi dañ ciy jublu loo xam ne dafa aju ci tudd Yàlla. Kon mooy xeetu tudd Yàlla lay doon goog dañ koy sasoo moom it di ko def ci jamono sàngam, dafa séene saa bu jamono ja jotee ñu def ko.
Sëriñu tariixa bi moo koy am, jox ko taalibe yi, mu bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ngir di leen tarbiya. Loolu nag sëriñ sëpp ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo leen koy jox, mu jóge ci suñu borom jaar ci moom, ñu jël ko di ci tarbiya seen ñoñ.
Tariqa bu ne munta ñàkk ay awraadam. Du ma wax sax tariqa bu ne, waaye jullit bu ne munta ñàkk nu muy tuddee Yàlla. Wird moo xam ñi nekk ci tariqa, moo xam ñi du nekk ci tariqa, ñëpp a koy jëfandikoo baat boobu ci lislaam. Jël shay'un murattabun min al ibada, loolu la Sëñ Tuubaa, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Bu ñu doon définir lan mooy wird, mooy genn ci jaamu Yàlla goo jël rek sax ci waxtu ne di ko def, wala waxtu wu ne nga wutal ko heure di ko def. Léegi nag moo xam ci tariqa nga bokk, moo xam bokkul ci tariqa, julli sax ak wird la, Alxuraan ji ngay jàng, zikkar yi ngay zikkarullaahi, salawaatu ala nabi yi ngay def, yooyu yëpp ci day dugg ci cadre wird.
Ku ne xam na ne Serigne Touba Yàlla may na ko may yu bari. Bokk na ci mooy sëriñ bi nga xam ne manees na ne wird yi machaayix yi ak aqtaab yëpp jëfandikoo na ko. Wirdu alqaadiriya bi nga xam ne mooy ndey wirdi, mooy moo gën a yàgg laa jubloo wax.
Wérd jële woon ko ci sëriñ su mag a mag, ñooñu jële woon ko ci Cheikh Sidi El Kabir, mu jaar ci Cheikh Sidi El Muxtaar Kunti ba ni mu agsee Cheikh Sidi El Kabir, ni ko noonu jaaraat ci Cheikh Sidi Mouhamad doomam, ba ni mu ñëwee ci Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne ñun moom lañ gën a xam. Booba moom la sëñ bi daan jëfandikoo nag ab diggante, jële woon ko ci ay baayam ak i nijaayam.
Jëfandikoo ko ay at yu yàgg. Ginnaaw bi itam bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee, mu jël yeneen wird yoo xam ne daf koo boolewaat ak al wirdu qadiri, te mooy al wird al chadali, teg ci al wird al tijaani, boole leen ak al wirdul qadiri di leen jëfandikoo. Te loolu waxal na ko boppam ci nettali boo xam ne mi ngi ci al Ignaawul Adim bi xabaaya awraadi Cheikhna al Xadim bu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana.
Jëlaat ko ci yeneen sëriñ yu bari, tëjjit ko ba dem ba gànnaar ci Cheikh Sidi ak ñoom ñëpp, yeesalaat fa wird xaadiri yi nga xam ne moom la yoroon, waaye na sax as silsilal xaadiri moom sëriñ bi. Loolu mooy ci njëlbeenam. Biñ doxee tuuti ak fonkam wirdam taxoon na ba mu àgg ci sax jël yeneen wird yu bokkut ak al wirdul xaadiri.
Wirdu Chadili, ku ne xam na ne sëñ bi siyaare ji woon na Cheikh Baabul Hamdi ahli Hamdi Ibnu Talib Ajwad alxaaji ña nekkoon ca Mauritanie, sëñ bi siyaare ji na leen. Bu ngeen xoolee sax ci way yi nga xam ne doon nañ ko génne bu yàggul rek, sëñ Tuubaa di def tawassul ci mag ñooñu ci juróom-ñaari wàll yu xam naa fa mu ko defee woon sorewut ak bi mu doon siyaare ji waa Idawal xaaj yooyu, jële na seen wérdi yi. Ñooña ñu ngi jële woon seen silsila ci Cheikh Mouhamad Fall Ibnu Mattali, muy wérdi Cheikh. Xam ngeen ne tarixa Chadili lu yàgg la.
Kenn ki bind ci ñi bind ci jaar-jaari sëriñ bi muy al-Alawi, bind téere boobu ñuy wax an-nafahatul miskiya fi siral mbakkiya, nga xam ne téere bu mu bind ci jaar-jaari sëriñ bi la ci jamono ji mu fi nekkee. Wax na ci ne sëriñ bi de nee nañ ko jamono ji mu nekkee Tuuba daa fonkoon wird, fonken goo xam ne ñetti xeeti wird yooyu da leen daan jëfandikoo, def wird xaadiri muy wirdam, ñaaree mu def leen yoo xam ne da ko daan istimaal li tabarruk, mu nekk naafila ci moom. Waaye fonk gi mu ko fonkoon taxoon na ba xeet yooyu bu ci nekk da ko wutaloon kurusu boppam goo xam ne bu wird jotee day jël wird kurus gi wird ci al wirdul xaadiri ba mu àgg mu teg ne, jël gi wird ci at tijaani ba mu jeex mu teg ne, jël bi wird ci achazili. Loolu ci fonk gu kawe ak yitteem ju kawe rek ju mu amoon ci wàllu googu. Ci noonu nag la sëriñ bi wéyee di dox di dox ba ni mu xëyee wax ne ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa, ci ama ay sachin muy 1311, ci jamono ji mu nekkee Touba, ñaari at laata muy dem ci géej gi. Ci la xëy xëy nag bàyyi wérdi yee yëpp, daal di nag ne bis ni ki tey jublu naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg moom, jël alxuraan def ko muy wirdam ni ko suñ borom digalee.
Ku ne xam na ne toog na diggante it alxuraan rek mooy wirdam, day mel ne awraad yëpp bàyyi woon na ko di jëfandikoo alxuraan. Kitaabuhul azizu saara wirdaali, lenn ci wax na ko lenn ci baytam yi. Day mel ne sax xam naa ne melokaanam yu baree baree bari noonu la meloon, alxuraan rek. Waaye nag alxuraan xam nga ne mooy ndey lépp, moom mooy ndey lépp. Xam naa kay ni ngay fexee ba def ko muy sa wird, loolu moom moo jafe, mooy niveau daraja ju xaw a kawe rek, xëy na ñëpp mënuñ ko am.
Ginnaaw bi nag ci la ko sunu borom fayee werdu boppam wi nga xam ne da ko koo digoon, mu daan ko junj lu bari moom sëriñ bi ci ay mbindam, daan ko wax mag ñi mu àndaloon, muy werdi wi nga xam ne mooy werdul maaxuus minallahi bi wasitati rasul sallallahu taala alayhi wa sallam.
Atum ak sach muy 1321 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Mauritanie, gannaaw bañ ko fa yóbboo ci exil boobu ñu xam ñun ñëpp, ci weeru koor wa ko fa jëkk a fekk, guddi 27 ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal, muy tolloo guddi Laylatul Qadr, jox ko wirdu boppam wi di al wirdul maaxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam.
Al wirdul maaxuuzu min Allahi la Sëñ Tuubaa, maa ci Yàlla ci boppam moo ko jox. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa jaar ci moom rek mu indil ko bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan. Bi mu koy jot booba nekkul ci li ñuy tudde ay nelaw ak yu demee noonu, ci bëccëgu ndara kàmm niñ ko waxe la ñëw ci lu dul ay nelaw, moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox ko jëlee ko ci sunu borom tabaaraka wa taala.
Sëriñ Xamsatu jamono yi mu nekkee ak Sëriñ Touba ca Mauritanie, sëriñ bi daan ko sottiloo loolu ci mbindum géej gi. Am na benn bis ca Ramadan jëleen fa njëkk a fekk, sëriñ bi fekk ko fa muy sottee ne ko dafa am lu ma doon sàkku ci sama boroom, mu digoon ma ne ci waxtu yi lañu koy jox. Ca loola bu agsee rek suñu lépp suñu jariñu ak àdduna ak alaaxira ma nga ca, mu bëgg nga ñaanal ma ci.
Yàlla sëriñ Amsatu it loolu def ko jaaxle, mu sàkkuwaat ci moom ne ko xanaa nga may ñu ndimbal luy tax ñu mën laa ñaanal ba loolu nga jot ci. Loola it moo tax bi mu Yàlla defee mu jot ci, mën naa am ci xaamisa sawaal ci la ko Sëriñ Tuubaa njëkk a joxe pour ndigal. Waaye Sëriñ Amsatu nee na benn bis foofu mu toog di sotti Sëriñ Tuubaa xasida yi, fa la ko sëriñ bi fekk jox ko mbind mu tooy xépp, moo xam ne dana yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko dicté, yàq satan la manaama moo ko dicté. Mu waxaat sëriñ Xamsatu ci mbindum calligraphe bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne moom la woon, bindkat la woon bu mën a bind, joxaat ko mbindum boppam moomu, daal ko koy sottiloo mbind mu gën a leer ngir bu koy joxee muy mën a joxe copie yooyu nga xam ne sëriñ Amsatu sottiloon na ko, ndax bokkut ak léegi nga xam ne boobaa mënoon nañu jël mbindum sëriñ bi rek copier ko pour mën ko tasaare.
Wirdu woowu nag moom la ñuy wax al wirdul maxuus. Sëriñ bi fonkoon na ko lool, mi ngi ko jotee ci gànnaar, ci dëkk bu ñuy wax Sarsara, ci atum 1321, nga xam ne moom la sëriñ bi di woowee ama shahid naa karaman. Shahid naa karaman, boo calculer araf yi 1321 la lay jox. Ci weeru koor wi ci la sëriñ bi jot wirdu maxuus, bañ waree ba ca juróomi fan yaa ci bisub àjjuma, mu jox ko taalibe yi, jox leen ci ndigal, soññ leen ci, wax leen ci ay njëriñ yu kawe kawe kawe. Ki mu ko njëkk a jox ci ñoom, Ahmad ibnul Hasan, bokk ci waa gànnaar, ab taalibe sëriñ bi la woon. Moom sax ginnaaw bi bindaan na ci ab téere bu am solo, tuddee ko Dalilu man rama dalil fi wirdi cheikhina al muqaddam al jalil, nga xam ne ci wirdu maxuus rek la ciy wax njëriñ yi mu am ak niñ koy jëfandikoo ak waxtu yeeg yi demee ni ko noonu.
Jox na ko Murtani yu bari. Muhammad ibn Abdullahi al Alawi bokk na ci ñoom ko joxoon jamono yooyu, ndax ko yàgg ak sëñ bi la, ab taalibeem la woon. Nee na sëñ bi daa leen wax ne téye leen ko bu dër ak seen loxo, daana leen wax ne yéen de seen silsila guddut, man maa dox seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daana leen wax ne ku yoroon waaye werd, moo xam maa la ko joxoon wala nga ko daan jëfandikoo rek, bu fekkee mën nga ko booleeg bii loolu baax na, ndax lu baax ci kaw lu baax la. Xam nga sëñ bi moom dafa ubbeeku woon ci wàll googu. Ne leen nag koo xamante ni dem nga ba mënoo ñàkk jëfandikoo, yamal ci sama werd wi kon bokk, ndax kat comme sama taalibe nga nag day jëfandikoo sama werd.
Bi mu dikkee itam nag gannaaw weeru koor woowee bi mu jot, mooy bi ñu doon tuddee al xizbu rafi alladi huwa min an niiraani xirzun mania wa li duxul jinaani azamu shafia, noonu la ko sëriñ bi tuddee ci mbindam. Gannaaw ay weer bañ demee ba ca dugg ca atum 2200 wala 325, 22 la bëgg a wax, muy baksas ca weeru gàmmo wa, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dikkalaat na ko ci guddi gàmmo go, joxaat ko wird wi ci waneen tëggin.
May wax lu am solo luy gën a tegtale ci ne wird wi murid yëpp ko war a jëfandikoo. Gis ngeen sëriñ bi bi muy doog a jot ci wird wi, xam ngeen ne sëñ bi bi muy dem bàyyi na fi ak njaboot, ay rakkam ak benn magam bu mu fonkoon te defoon ko kilifa, muy Maam Mor Jaara borom saam ak ki bokk. Wird wi bi mu ci jotee, li mu njëkk a def mooy bind ko bind mu jekk, yónnee ko magam ji fi nekkoon Maam Mor Jaara. Xam nga loolu li muy tegtale bari na. Yiw yi doog a ñëw bala ko tàmbalee jox kenn, ne ko jox magam ji nga xam ne li gën a jafe fees del di borom xam-xam boobu ba noppi wëlbatikuwaat nekk jaayanteeg moom. Moom kon yónnee woon nag ko sëñ bi mënta ñëw booba Maam Mor Jaara it xam nga mage na, waaye da ko yónnee wird wi.
Wirdu Maxuus mën nañ cee tudd ñett yoo xam ne bokkuñu, waaye yépp a wér, amu ci benn bu gën a wér moroom jiit. Bi sëriñ bi njëkk a jot mooy alxafiif, boobu moom la jot ci weeru koor yi, moo gën a tasaaroo sax. Xafiif lañ koy woowee, tur wi dëgg nag mooy alxisbu rafi allazi min an niiraani xirzun mani wali duxulil jinaani xayru shafia. Loolu mooy tur wi dëgg-dëgg, waaye xafiif lañ koy woowee, mooy bi njëkk a génn te moo gën a tasaaroo. Mooloon nañ ko ci nekk sëriñ bi Cheikhul Khadim ci boppam, tasaare ko, moolu woon na ko bitim réew, tasaare ko ci taalibe yi. Sëriñ Saalix radiyallahu anhu tam moolu woon na ko fi. Biñ demee ba ci weeru gàmmu yi ci la sëriñ bi jot ñaareelu tëggin bi, mooy bi ñuy woowee alkaamil, al wirdul maxuus min Allah bi waasiti rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu moo gën a gudd tuuti xafiif. Moom it jamono Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad moolu woon na ko ba tasaare ko, am na ba léegi tasaaro na, bari nañu ko jëfandikoo. Am nag beneen boo xam ne moom la ñuy woowee alxaatim, al wirdul xaatim al maxuusu min Allahi bi rasulihi al xaatim wala bi rasulil xaatim. Boobu it moo gën a gàtt ñett yee moom. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sax am na fu muy bind di wax ne boobu nag sëriñ bi ñu ëppoon ñu ko daan jox mooy ñi nga xam ne ñoo daan nekk daan nekk ci ay yittee boppam, ñu ko daan liggéey liggéey boppam daal. Kon wirdu bi am na ñetti xeet yooyu, am na xafiif, am na kaamil, am na xaatim, waaye ñoom ñëpp nag wirdu maaxuus dañ leen di woowee, ñoom ñëpp it yu wér lañ.
Kon siixa xafiif boobu ci Sarsaar la ko jële woon. Am na beneen siixa bu siiw mooy alkaamil, ba tey ci Murtani la ko jëlee rek, waaye day mel ne ci At mi topp ci at mi la ko jël, moo tax kon dañuy jàpp ne du soreek ci jamono yi nga xamante ni ma nga jaraariya. Leer na loolu ci waxi sëñ bi, boo ko seetloo ne mën naa tekki loolu. Am na fu muy waxee ataaniyal xayru min rabbi bi takraari laa siyama inda biiril xayri jaraar. Yàlla jox na ma yiw bu bari, surtout bi mu nekkee jaraariya, bi ma nekkee jaraariya. Yiw woowu wala suulu ci beneen riwaay, suulu mooy li ma doon laaj, manes na koo tekkee mooy wérdu wi nga xam ne bëggoon na ko, joxoon nañ ko ko ci Sarsara, wëlbati ko waata joxaat ko ko ci beneen seexa boobu ci bi nga xamante ni moo mi ngi jaraariya.
Ñaar yu jëkk yi muy xafif ak kaamil bu ci ne ci gëstu dem nañ ba gis ne amaat nañ ñoom it ay tëggi nag ci seen biir yu wuute. Waaye foofu li ci mat a leeral rek mooy tëggin yooyu li mu wuute wuute, liñ ci jot a xamagun ba fii, liñ ci xamagun yëpp yu wér la yoo xam ne mi ngi jóge ci sëriñ bi radiyallahu anhu ci ay càllala yu wér yu ñu xam. Kon loolu day wane na kon wuuteeg tëggiin yi amul jenn jeexit ci war a sikk sàkkaloo nit, ndax yëpp ci sëriñ bi la jóge, te li feeg mu ngi jóge ci sëriñ bi rek kon yëpp yu wér la. Bu ci nit jëfandikoo moom mu jëfandikoo ba ca des ñoo yam benn àtte. Kon moo tax ñett yooyu amut wuute, am na wuute ci seen biir ci ay tur yi nag, ay tëggiin noonu ñu ko waxee, waaye ci jëfandikoo gi moom mën naa bañ a am wuute. Ku ci jël benn rek di ko jëfandikoo bu mu ci mën a doon, booba maaxuus la, benn la rek ci moom.
Sëriñ Tuubaa nag dafa doon moom it ku aji dondu yonent bi alayhi salaatu wasalaam zahiran wa batinan. Moo tax it ci dond gi mu dond yonent salaam, wirdam tamit noonu la doonee sirru min asraari nabi alayhi salaatu wasalaam. Ni alxuraan dajale lépp, moom it sirru wirdam doon dafa noonu la dajale wird yëpp. Sëriñ Bachir wax na ci xasida googu mu def ci wirdul maaxuus, nee na wirdu ñi tariixa yi fi jiitu woon yëpp booy xool sirru laaya mu indi ci tariixa nangam, nee na xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy seen sirru, tariixa sàngam mu indi seen sirru. Daan ne loolu booy xool tariixa bi wirdu bi mën naa gudd lool, waaye sirru bi ci benn laaya wii la nekk, wala benn ci turu yàlla yi ci nekk. Booy xool wirdu maaxuus nag, sirru yooyu nekk ci tariixa yi da nga ko ciy gis ci biiram. Boo xoolee tariixa qadiriya seen sirru da nga ko fa fekk, tariixa saazariya seen sirru da nga ko fekk, tariixa tijaaniya seen sirru da nga ko fekk. Sëñ Basiru nee na nag yooyu yëpp la dajale ba noppi nag fa zaada fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi ni'mal murtaqa. Dafa dajale sirru yooyu yëpp ci biir wirdu ba noppi yokkaat ci nag sirru alquran ba noppi yéeg nag muy yore def ci sirru alquran.
Te bu dee silsilatul baraka ci nga xam ne dañ koy xool bu baax ci wàllu tasawuf mooy bi gën a jege, ndax boo xoolee li ma tënk kus néew rek ci tarixa yi ni mu def ba agsi fi, da nga tudd ay ñeent ba juróomi nit. Li ëpp ci ñun ñii buñ dee wax werd wi ci kiñ ko jëlee, benn nit ngay tudd wala ñaar maximum mu àgg ci sëriñ bi. Man fi ne bu ma tuddoon ne ci sama waajur moo ma ko jox, mu tudd daan sëñ Amsatu moo ko jox, mi nga xam ne fekke na bis ba nga xam ne werdu Maaxuus mi ngi wàcc, mi ngi agsi ci Sëriñ Tuubaa ñu koy jox, bis boobu fa la ko fekk moom ci jotaay ba ci Sëriñ Tuubaa ko jox direct. Kon li ñuy tuddee silsilatul baraka bi nga xam ne dafa war a jaaree ci wàllu jël ci ndigal ci werdu murid, dafa mel ni ci la gën a gaawee, ci la gën a gàtte.
Gannaaw bi ko sëriñ bi jotee it nag soññ na ci taalibe yi lool, soññ na leen ci, waxuma sax soññ na leen ci, waaye digal na leen ko la ñuy wax, digal na ko taalibe yépp. Ndigal loolu feeñ na ci ay barab, bokk na ci fi mu njëkk a feeñ texte bi nga xam ne moom la sëriñ bi bindoon joxoon ko taalibe yi. Ca kaw texte ba dafa am lu mu ci bindoon, ñu jàng ko ci arab doog ko firi ci wolof ngir mu gën a leer ci bopp ñi koy seetaan ñëpp. Sëriñ bi dafa wax ne hada huwa alwirdu alladi axadahu Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak Ahmad ibnu Muhammad ibni Habibillah asamahu llahu taala wa asadahu ala min rabbihi tabaraka wa taala bi wasitati rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi salatu wassalam wastacmalahu wa amara almutacalliqina walmutacalliqaati bi adyaalihi li wajhi llahi taala alkarim bi isticmaalihi muddata mukthihim wa mukthihinna fi dunya bila tafritin anhu abadan. Loolu ku dem ci annafaxatu miskiya bu Cheikh Mouhamad Abdullah ibnu Ubayd Rahman al Alawi da nga ko fekk, indi na fa texte boobu bépp. Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana itam ku dem ci Irnaawul Adim da nga ko fa fekk, indiwaat na ko ca. Amoon na it beneen nusxa maaxuus bu mu doon tasaare ci jamono, Boo xam ne dafa dajale woon xafiif ak kaamil ak xaatim, bindoon ko ci mbindin yi machine à taper yi amoon ci jamono jooju, doon ko tasaare ci jamono Sëñ Fallu la woon. Booba ku ca dem da nga ko ca fekk moom itam texte bi. Kon mooy texte bu wér a wér la, bu leer a leer. Sëriñ bi dafa wax ne lii mooy wérd wi nga xam ne jaamub Yàlla bi di liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële na ko ci boroomam, muy Ahmad doomi Muhammad Ibnu Habibullah, boppam lay wax. Jële na ko ci boroomam, mu jaare ci yonent bi alayhi salatu wasalaam, dikk ci moom, mu di ko jëfandikoo moom sëriñ bi, ba noppi digal itam mboolem ñi aju ci moom ci ay góor ak i jigéen, al mutaalliqiin wal mutaalliqaat la wax, ñi aju ci moom ñëpp ci ay góor ak i jigéen, mu digal leen ñu di ko jëfandikoo te Yàlla, ñi aju ci moom ñëpp te Yàlla tax, góor ak i jigéen, mu digal leen ñu di ko jëfandikoo diirub ñuy nekk ci àdduna, mooy seen giirub dund, te bañ cee sàggan benn yoon ba faw nag.
Wérdu woowu nag am na solo lool, wares na ko fonk. Ñaari yoon lañ koy jëfandikoo, muy suba ak ngoon. Am nay waxtu, waxtu yuñ ko baaxoo def ak waxtu yoo xamante ni mooy waxtu Muxtaar mi ak waxtu daruur ji. Waaye li ñuy wax rek mooy li am ci wérdu yëpp mooy ku ko kum faat mën nga koo fay.
Ni nga xamee ni it julli dafa am waxtu, waxtu julli maanaam bu doon li tàmbalee fii la ba fii, dañ koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy bi gën, boobu la ñuy woowee Muxtaar. Xaaj bi ci topp moom la ñuy woowee daruuri. Maanaam bi ñuy woowee Muxtaar moom lañ gën a taamu, kon ku amul ngànt ci la war a def julli. Bu dee ko am ngànt nag, ñu may ko mu def ko ci waxtu wa nga xam ne mooy mujj. Ndool yi daa am ci wird wi. Wird wi dafa am waxtu wuñ ci gën a taamu ak weneen wi nga xam ne mooy ku am ngànt. Bu dee ngoon gi, Muxtaar mi ngi tàmbalee ci bu tàkkusaan jotee, fu ñu noddee tàkkusaan rek Muxtaar mi tàmbalee na foofu ba ba ñuy noddu gee. Diggante boobu yépp ku fi wird maaxuus ci ngoon gi, yaa ngi ko wird ci waxtu wi gën, muy Muxtaar mi. Kon ki ko def ginnaaw timis ak ki ko def ginnaaw tàkkusaan, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir waxtu wi. Daruuri yi bu ngoon gi mi ngi tàmbalee ci bu gee jotee ba ba njël di jot, ba ba njël di jot, loolu lépp ci daruuri yi wirdu ngoon gi la bokk. Waaye su njël xasee jot nag te defagoo sa wirdu ngoon moom, xamal ne waxtu wa jeex na, kon da nga koy fay, waaye dootu nekk jooxe, waaye fay lay doon. Mu des waxtu suba wi, moom mi ngi tàmbalee bu njël jotee, day wéy di wéy di wéy ba jant bi fenk. Bu jant bi fenkee, loolu mooy Muxtaar mi, moom lañ gën a taamu. Bu jant bi xasee fenk nag, foofu la daruuri bi tàmbalee, mooy ko amoon ngànt, mu tàmbalee fi jant bi fenkee nag ba ba zawal di jot. Zawal mooy fu jant bi demee ba àgg ci digg bi noonu, ba war a tàmbalee incliné tuuti rek. Maanaam buñ sukkandikoo ci li Sëñ Mbàkke sa jàngale, mën nañ ne 30 minutes avant ñu noddu tisbaar rek, ndax bu zawal jotee danañ ci teg ay 30 minutes doog a noddu tisbaar. Kon buñ demee ba tisbaar di bëgg a jot rek, foofu la daruuri suba gi di jeexee. Nga xam ne ku ko wirdu wutoon ba waxtu woowu nag, da nga koy fay rek moom, waaye waxtu woowu moom jeex na. Ñu fàttali it ne wirdu wi nag lu ñuy fay la moom, maanaam nit bu la rëccee da nga koy fay, ndax day taxaw ci buntum nazr rek, te képp ku nazr ne da ngay def lu baax, da nga koy fay. Kon loolu it mat naa jàpp ci wàllu waxtu wi.
Bu ko nit ki dee jëfandikoo it, léeg-léeg fàtte mën na koy gaar wala ay ngànt. Boobaa itam werdu wi dañuy wax ne dañ koy fay. Dañuy wax ne al wirdu ka salaa, werdu mook julli ñoo bokkaate. Ni nga xamee ne julli boo ci lobal da nga ko fay, ni ko noonu itam werdu itam des koy fay. War ngaa werdu ci suba gi, werdu woo ba ngoon jot, faaw balaa ngaa werdu ngoon da ngay werdu werdu suba gi, doog a werdu werdu ngoon. Bisub démb bi lépp werdu woo wenn waxtu, du suba du ngoon. Ëllëg boo bëggee werdu, faaw da ngay werdu ñaari waxtu yu démb ya doog a werdu tey. Kon faaw dañ koy fay. Ki ko dul fay daal ñii rek la, mooy ñaar. Kenn ki mooy koo xam ne la taxoon mu faat ko mooy da doon sàkk lum dunde moo ko tax a faat. Koo xam ne wut lum dunde, nekk ci liggéeyu boo xam ne ca lay amee la muy dunde moo ko tax a faat werdu wi, kooku moom dañoo wax ne boobaa dootu ko fay, bu ko faatee ba waxtu wi jàll dootu ko fay. Keneen ki itam mooy koo xam ne daf cee amee bor bu ëpp bu mat juróom-ñaar jëm kaw, bu mat juróom-ñaari waxtu jëm kaw, boobaa da koy bàyyi, dootu ko fay, day tàmbaliwaat rek fa mu toll continuer. Ñaar ñooñu kon ñooy ñi nga xamante ne bii ne dañoo xam ne duñ fay werdu wi. Ku dul ñoom nag da ngay fay lu la ci rëcc, da nga koy fay.
Ñaata façon werd maaxuus moo am? Yan jagle ak yan njariñ la werd maaxuus am? Ndax jël werd daa am at yuñ ko war a jëlee wala déet? Ndax jigéen sañ naa jël werd wala déet? Nan la ñuy jëlee werd? Lan mooy charte werd maaxuus?
Képp ku ko bëgg a jël te di murit, sañ nga koo jël te war nga koo jël it, ndax sëriñ bi daana ko jëfandikoo te ñépp la ko digal nag, ñépp la ko digal, murit yépp la ko digal.
Werd yu mënta ñàkk ca murit, nit bu koy jëfandikoo nag na dem wuti ko, Jële ko ci, wute ko, jële ko ci ndigal. Isnul am am na ci, mooy loo xam ne mën nga koo jëfandikoo ngir tabarruk, ngir barkeeloo ko rek ak am tiyaaba. Loolu moom Sëñ Tuubaa jox na ko ñëpp, surtout ku dib taalibeem. Waaye nag wirdi machaayix yi, wirdi tarixa yi, ku ne xam ne ne ndigal mënu cee ñàkk.
Sart yi nga xam ne itam mooy yi munta ñàkk ci werdo yi, waaye yi ci jiitu daal nga xam ne moom moo mat di fàttali nit ñi, ndax mooy buntu bi nga xam ne moom mooy li munta ñàkk. Bu ci nit ki tàmbalee nag doog a tàmbale nag di def yi des ndànk-ndànk par étape yooya, ba ca jiitu mooy jële ko ci ndigal, jële ko ci ndigal mooy li jiitu, am ndigal ci jëfandikoo ko, ndax yooyu ma waxoon léegi ci gannaaw. Ñaareel bi mooy ka ngay jële ndigal li doon ko am ndigal ci jëfandikoo ko ak joxe ko, ni ma ko waxoon léegi moom itam ci gannaaw.
Waaye nag mu matal leeral bu baax foofu it ne bu ñuy wax ne da koy am ci ndigal it, doonul ne day ñëw fekk ma nii rek mu ne ma wirdu maaxuus laa jël, Mbàkke laa sant, ma ne ko jëlal, sëñ nga ko jël. Déedéet, déedéet. Ki sëñ Mbàkke Buso di wax ak ki sëñ Tuubaa di wax naan moo la ci jox ndigal mooy ku am ndigalul joxe ko. Ñaari ndigal la yu bokkut. Man mën na maa am ndigalul jëfee maaxuus, loolu iznu istimaal la. Waaye nag faaw ma am iznu i'ta, mooy faaw ma am ndigalul sañ a joxe wirdu wi. Ki la sañ a jox wirdu wi mooy koo xam ne am na ndigalul joxe ko. Sëñ Tuubaa am na fu ñu ko laajee ci majmaa bi, mu ne képp ku ko jël te jëlee ko ci ku ci amul ndigal te di ko def, li ngay def baax na, ndax jaamu Yàlla, ndax wirdu wi moom ay aaya Alxuraan la ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tuubal suñu borom, kon yaa ngi def lu baax. Daan ne te wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yaa ngi def lu baax. Waaye nag njariñ lañ ciy séntu dëgg dëgg dëgg, nit mënu koo am lu dul mu jëlee ko ci koo xam ne dafa am ndigalul joxe ko. Kon loolu it baax na ci murid yi ñu xam ne képp ku ko bëgg a jël faaw nga dem ci ku am ndigalul joxe ko mu doog la koo jox.
Ñetteel bi nag mooy di ko jëfandikoo ci waxtu yiñ ko limité, waxtu yiñ ko jox, waxtu yi ko sëriñ bi tegal. Kon ñetti sart yooyu mooy yi ci munta ñàkk yoo xam ne mooy yi jiitu nit ki war koy def. Bu noppee nag yeneen sart yi ci des moom mu di ca tàmbali kar kem kàttanam ndànk-ndànk. Sëriñ Saalixu radiyallahu anhu wax nañ ne am na ku ñëwoon ci moom di ko wax lu mel noonu, ne ko man de Mbàkke bëgg na maa jël wirdu, waaye sama jafe-jafe mooy sart yi mooy xaw a diis ci man. Sëriñ bi muuñ daan na ko da nga koy jël te sart yi la nga ca man nga def ko, la nga ci mënoon nga bàyyi ko, mooy da nga koy def par ndànk-ndànk. Am na sax lu doy waar loo xam ne ñi koy jëfandikoo ñu bari seetlu nañ ko, mooy ci njëlbeen léeg-léeg mën naa xaw a diis ci yow, surtout boo dee ko sàggan ku mel ne man nga xam ne farlu woo woon lu ko jiitu. Waaye da ngay gis ne day mel ne sart yi day tàmbali ñëw ndànk-ndànk, day mel ne moo day wootante ci seen biir. Da ngay dox ab jiir bu gàtt jekk-jekk gis ne daanaka li ëpp sart yi matal nga ko wala matal nga yëpp.
Charte yi nga xam ne moo am ci wirdu maaxuus, charte yi daf ci am ñaari charte. Dafa am charte yoo xam ne yu munta ñàkk ci wirdu wi la, ay shurutu sixa la yoo xam ne bu amut wirdu wi du mën a baax. Am yeneen yoo xam ne ay shurutu kamal la, maanaam yooyu day ñëw rek mottali, maanaam bu amee daal mu gën a baax, donte bu amut du tax wirdu wi yàqu.
Moom ay charte la ci yoo xam ni ñu bari jàpp nañ ne surutu sixa la, waaye man li ma gis, li ma ci xaw a jàpp mooy xëy na surutu kamal mën na koo doon surutu kamal, ndax mooy ndax ñàkk gee def ñàkk bàyyi ci benn fi ne yàqul wirdu bi. Fi ne sart yi def gi moom moo gën, da koy gën a matal, da koy gën a yokk barke, loo ko gën a taqoo itam, loo ko gën a matale, loo ko gën a def ni ko sëñ bi waxee itam, day tax mu maanaam barke bi ci lay ëppee, njariñ li itam ak jariñu ci itam ci la gën a gaawe. Waaye itam masalan bàyyi ci benn ci des nii taxul wirdu wi yàqu laa bëgg a wax.
Teggin yi comme teggin yi am ci wird yëpp rek, boo mënee toog jublu xibla moo gën, boo nekkee di dox wala yooyu baax na, waaye na nga moytandiku nekk di wax. Buñ nee la bul wax ak yooyu nag ci lu dul darura, mooy ngay inxaas xetliku nar a faatu wala sa waajur wala sa sëriñ masalan, maanaam darura lu mënta ñàkk, lu bu mënta ñàkk lu mel noonu nag. Waaye nag wird fara kii yi, wird yi nga xam ne mënta ñàkk, ngeen xam ne kenn du wax ci biir. Buñ nee la kenn du wax ci biir nag, kenn du lekk ak kenn du nelaw ak kenn du def loolu ci biir mënta ñàkk. Na ngay jàng Alxuraan bis bu set ni nga ko mënee, na ngay julli julli mbooloo bu fekkee góor nga, julli mbooloo ak yu mel noonu, di naafila, mooy daal moytandiku bàkkaar yëpp it nag, surtout nag li nga xamante ni mooy bàkkaar yu mag yi, ca topp nit ñu baax ñi, surtout bëgg wàll yi fuñ mën a nekk, ca jàng sa diine ba xam ko bu baax a baax. Loolu mooy li nga xamante ni mooy mënta ñàkk.
Boo werd bokk na ci surut yi ñu bëgg ngay teewlu def dem def tabbaliku ci sëriñ bi nga xam ne moo la ko jox.
Ndax silsilatul baraka bi booy teewlu sëriñ bi ne waxtu wi ma koy def jublu penku, sëriñ bi mi ngi jataay bii ma koy defee, silsilatul baraka bi day gën a gaaw. Ca fi mu ne booy werd amul lenn luñ ciy ragal. Dama la ciy joxe exemple, benn exemple bu ndaw rek. Cheikh Salih mi nga xam ne ñëpp xamoon na ni mu ko fonke. Yaakaar naa ne bu dee àdduna la nit ki ragal, ku ko ëppoon àdduna milliardaire bu ko fonkutoon, bu ko faaliwutoon la. Ay milliards la wàcc ci ginnaaw, boo ñëwee misaan fekk ay milliards ay nekk ci ay ronam. Sëriñ si koy jëfandikoo fii yëpp del seetlu ci ñoom loolu. Bu dee àdduna moom toujours sutura sa àdduna Yàlla da leen koy jox ak gudd fan day am ci ñoom. Lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku ca mooy lenn li nga xam ne nag ni ñu fonki xasida yi di ko jàng ca mënta ñàkk ci ñun, nu ko raw lañ, ndax lee moom sëñ bi dañu koo digal, moom dañu ko digal ak ay textes yu leer.
Ku fas yéene jël wirdu yi day góor-góorlu ci matal sart yi, waaye du wax rek ne tey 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 mënumaa matal sart yi, kon damay bàyyi ba man koo matal door a tàmbulee jëfandikoo wirdu yi. Na ko tàmbali rek tey fas yéene matal sart yi di ci góorgóorlu. Kon bu matalut lépp ci saa seet lam ca mën a daal di matal na ko daal di matal, la ca desit muy góorgóorlu ngir matal ko tey jëfandikoo wirdu yi nag. Jëfandikoo gi mu koy jëfandikoo sax mën na koo dimbule ci mu gaaw a mën a matal sart yi ci des.
Li ñenn ñi di faral di wax itam, nga gis koo xam ne danaan la bu ko jël ndax boo ko jëlee léegi wala nangam mënoo matale sart yi, wala daa diis mën na laa indil ay problème wala nangam nangam. Loolu itam ñu xam ne du lu sax, du lu sax. Werdu wi moom jëfandikoo ko ci anam yu normal yi ñu wax, ku ko def njariñ kese nga ci gis, waaye lenn lor amu ci. Foofu dinaa fa wax ne ñu bàyyi xel ne wirdi tariqa yi nga xam ne mooy wirdi nit Yàlla yi ñuy jox seen taalibe yépp ñu di ko bokk, nga xam ne amut ak jagoo, ñëpp koy bokk. Ndax tariqa boo dem dana am loolu, am na ci yoonu murit, am na ci tariqa yépp. Day am wirdu woo xam ne moom la ñëpp bokk, am yeneen wirdu yoo xam ne nag day amuk jagoo. Am na kook bu ko bëggoon a jël dañ naan ko yow waroo koo jël ndax yeyoo woo ko. Waaye wirdu yi ñëpp bokk day doon lool. Bu ma ko doon misaal damay wax ne day doon luñ sécuriser loo xam ne nit daanaka xaw caa mën a loru, wala boog jëfandikoo win wu jàdd yoon mooy tax mu loru ci, waaye bu dul loolu du ci mën a loru mukk. Lu mel ne nii am ci alquranul karim rek, alquran daanaka nit loru ci lu jafe-jafe lu jafe-jafe jafe-jafe la. Man ngay xëy di jàng ab kamil bu set du tax mu wàññi la dara. Ngay xëy di jàng 20 isib, ngay xëy di jàng 5 isib, day gën di baax ci yow, waaye doo gis mu indi la benn jafe-jafe. Loolu itam lu mel noonu mooy li am ci wirdi yi nga xam ne moom la borom tariixa di yor te di ko jox seen njaboot yëpp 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 yëpp.
Wirdu Maaxuus moom ñi koy jëfandikoo ñëpp xam na njëriñ li ci nekk ak kawe gu mu kawe ak ni ko sëriñ bi fonke woon. Waaye murid yi nag bëri na ci ñoo xam ne xamee wuñu ko noonu. Loolu nag ci pexe seytaane la bokk, te bunt bi seytaane di jaaree bokk na ci charte yi. Mooy ñu bari fi mu ne boo leen laajoon wirdu Maaxuus ñu ne la man mënuma koo jëfandikoo ndax charte yi dafa diis. Te ñi ëpp ci ñi lay wax loolu sax fi mu ne boo leen waxoon charte yi yan la duñ la ko wax, xamuñu ko. Maanaam dañ ko dégg, dañ ko foog noonu rek, foog ne lu diis la. Wirdu Maaxuus daanaka mën naa ne la amuti charte yi ci sëriñ bi def charte yëpp, sëriñ bi da ko cay def ngir fonk diine rek, waaye mbir la yoo xam ne bu wirdu Maaxuus amutoo nit jullit bi moom yooyu da koo war.
Sëñ Tuubaa wax na ne kuy jëfandikoo wirdu wi seytaan du ko jege, seytaan da koy ragal. Maanaam seytaane ñemewul wirdu wi ak ki koy jëfandikoo. Loolu nag danay wax ne xëy na moo tax seytaane def fi pexe ba kenn ñemewul wirdu wi. Loolu it am na ñu bari dañ wax ne sart yeeg daa xaw a diis ak dañ koy xaw a ragal, te ragal googu luñ ci ragal daanaka boo seetloo doo ko ci gis, ndax wirdu wi moom ci 30 minutes mën nga ko ci def wala gën jaay ak 40 minutes.
Ca diir si nga koy jàng, li ma ci gën a yéem ba tax sax nit ñi fonk ñu ko mooy diir si nga koy jëfandikoo dafa nekk diir su gàtt. Fi mu ne diir bi ngay jàngee mu waaye boobu mu xaddimaat mën nga ci werd mu jeex. Diir bi ngay jàngee jaaliba mën nga ci werd ñaari yoon. Ci ki nga xam ne dafa mi ngi werd kii loo yeex yeex ci werd kii doog a tàmbali, xalaa kulli xaal mënoo fexe fexe ba werd wi gën a gudd moom diir bi ngay jàngee jaaliba. Kon lan mooy li xew ba tax nit ñi jàpp ne werd wi duñ ko mënuñu ko def?
Xaatim bi sëriñ bi ñi ëppoon ñu ko daan jox mooy ñi nekkoon ci ay yittey boppam. Xëy na ñooñu bëri woon na ay xidma yu leen di war yuñ daan defal sëriñ bi ba tax jot gi mën naa bari bañ a bari lool. Loolu buñ ci mënees na ci déggee ne it jamono ji ñu nekk murid bi nga xam ne xëy na murid yi seen yitte mën naa bañ a tolloo. Am na koo xam ne am na jotug toog def kaamil ba mu àgg, ndax kaamil moo gën a gudd. Am koo xam ne xëy na liggéey bi mu nekk wala mayu ko loolu, boobaa mën naa jël xafif bi nga xam ne moo yem. Keneen ku nekk bitim réew wala mu ne ci yitte yu xat lool, Moom it mën naa jël xaatim, ndax ñoom ñett ñëpp a yam te yëpp ci suñ borom la jóge jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu it ki nga xam ne moo koy jël bu ñëwee ci sëriñam mën na koo wax dëgg dëggal fa muy dund ak li muy dund. Loolu dina tax ba sëriñ bi xool bi gën a méngoog moom mu jox ko ko, ndax yëpp a baax te yëpp a bokk njëriñ bi ñuy jëriñ, te yëpp rek li ko tax a jóg mooy jural taalibe bi saadatu daarayni incha allah.
Te werd yi sart yi ñu ci wax it nit ku ko ñàkk man moom yaakaar naa du am. Bu fekkee ne ak ngant dalaa dal, loolu tul du caagi ne da nga mënul sart bi, ngant la, ngant la du doonul luy sax, dalay gaar, bu jeexee jeex na nga continuer waat ci sa wird. Waaye wax ne dama munta matale sart yi moom jàpp naa ne du aw lay, du nit waru ko wax. Ndax bu fekkoon ne nit da dul mën a matale sart yi, wird yi jarul tax muy ñëw. Wird yi lan mooy sart yi? Bàyyi tuub, bàyyi bakkaar yu mag yi, taxoo gaa yu baax yi, jàng alquran, di ko def ci ay waxtu yu ñu wax. Loolu jullit bu ne war na ko man. Bu dee nag da ngaa am ngant ci jëfandikoo sart bi, teewut ne jël nga sart bi, yaa ngi koy jëfandikoo. Ngant bi bu mu la tee bàyyi wird bi, na nga def wird bi te sellal te ñaan Yàlla mu dimbale la ba ngant loola dañ nga wéy. Comme ci lislaam ku doon julli te amoom ndox, da ngay dem tiim dem àggale si julli. Ngant la du taxut nga bàyyi julli. Kon ngant teewut tax nga war a bàyyi wird bi.
Ba tey itam biir tëggin yooyu am xafiif, kaamil, xaatim yooyu moo xam léegi, bu ko nit ki yoroon, bu ci nit ki yoroon di ko jëfandikoo ba ci yàgg mu bëgg koo bàyyi dem ci beneen ngir yëlla ju mën a doon, xaj na daa xat ci waxtoom wala yu mel noonu, mu bëgg a jël beneen bu gën a woyof ngir waxtoom. Loolu itam boobaa li ñuy wax mooy bu nit ki xasee ba am ndigalul jëfandikoo ko rek, ñett yépp ñoo yem ci moom, bu ko ci neex mën na ko jël jëfandikoo ko. Da nga doon jëfandikoo kaamil, misaal kaamil xaw naa gudd ci ku saw làmmiñ yeex. Misaal nga gis ne yow li nga koy jëfandikoo day jël lu mat diiru une heure de temps wala lu ko jege, nga gis ne loolu metti na ci sa temps, nga bëgg lu gën a woyof tuuti, nga bëgg a jël xaatim, nga xam ne xaj na mën nga ko def ci 20 minutes wala sax lu ko yées, surtout bu dee ku làmmiñam yéexut, am na ñoo xam ne mën nañ ko def ci 15 minutes sax. Boobaa dañ naan la sañ ngaa tuxu bàyyi kaamil bi ñëw jël xafiif, wala nga bàyyi xafiif ak kaamil yépp ñëw jël xaatim, mu gën a gàtt gën a woyof. Xaatim moom bu gàtt la wax na 10 minutes sax mënees na ko ca def. Kon loolu itam ñu xam ne bunt la bu ubbeeku boo xam ne boo xasee ba dugg ci cadre rek am ndigalul jëfandikoo ko, ñett yooyu yëpp bu la ci neex mën ngaa bàyyi ba ci des jëfandikoo ba ci des. Xanaa liñ dul sañ rek mooy foye daal, liñ dul sañ foye te mooy di jàllantu rek nag, maanaam tey nga jël bee, ëllëg nga bàyyi ko jël bee, ëllëg nga bàyyi ko jël bee, loolu moom duñ ko maye. Ndax li ñu maye mooy bii dem nga ba xam ne arrangé la ci sa waxtu wala yooyu nga bàyyi ko tuxu jël bee te fas yéene sax, loolu moom mooy li ñu maye.
Dari nag moom ci boppam moom werd bi léeg-léeg xam naa da nga gis ñu koy jël bàyyiwaat ko ba mu yàggaat ñu mënaat ko. Loolu jaaxaloon na ma lool. Ma laaj ko sëñ Baara mu sëñ Abibu, sëñ Baara Roqee mu jàngale fii, mu ne ma sëñ Abibu de nee na sëñ Tuubaa daana wax ne lu baax foo koy defee ba mu yàgg nga bàyyi ko, boo ko bàyyee da ngay xool ba xam ndax bi nga ko bàyyee mi ngi nekk sa xol nga bëgg ko ba tey, mi ngi nekk sa xol nga di ko bëgg ba tey. Bu fekkee mi ngi nekk sa xol nga di ko bëgg, nee na loola da nga ko doon jëfandikoo te da nga ko doon jëfandikoo kiyul ñu jël ko di la ko defaraatal, maanaam da nga ko doon jëfandikoo ñu jël ko di la ko defaraatal. Su fekkee nag da nga koo bàyyi te bëggatoo ko, maanaam nekkatu ci sa xel, da nga ko doon yàq ñu nangu ko. Loolu sew sew bu kii la. Bii mooy da nga ko doon, xam naa na nga ko doon defee kii ñu jël ko di la ko defaraatal. Waaw, nga xam ne bu ñu la ko joxaatee mu mën naa bañ a bee nag moom da nga ko doon yàqu ñu nangu ko. Moo tax loolu itam lu ci mat di bàyyi xel la.
Kon jaadu na nit ñi jox ko yitte, murid yi jox ko yitte. Jàpp nu ne ñàkk koo jëfandikoo dana tee doon ab murit, waaye nag jëfandikoo ko moom baax na lool ci murit. Ab taalibe baax na ci moom lool muy jëfandikoo al wirdul maxuus te sàmmoonteeg sart ya ca sëñ ba wax.
Lii tax mu mën a am nag mooy ñu koy xamal nit ñi, di leen ko xamal, di leen ci soññ, di leen xamal ngëneel yi ci nekk, di leen ci joxe, di leen jox royukaay itam, mooy kilifa yi di ko jëfandikoo, di ko joxe.
Wird wi nag fii ci sunu aada moom mel na ne fuñ ko waxee rek day am ñu ko féetewoo walif ñeneen ñi, muy loo xam ne day mel ne ci ay at wala ci doon góor wala jigéen ci lañ koy tënk. Waaye lool nag di wuuteeg lool li sëriñ bi wax ci jël werd.
Werd wi rawatina ci ñun ndaw ñi, waxtu yu ko suñuy maam daan jot ci ñu toppoon Sëriñ Tuubaa, àgguñu woon ci âge bi ñu àgg ñun, àgguñu woon ci âge bi ñu àgg ñun. Na ndaw yi bàyyi xel ne ñi ko Sëriñ Tuubaa doon jox, waxtu yi mu leen ko doon joxe, ay nit yi 20 nangam lañ amoon ci at jàpp 30 ans. Néewaa na nga gis ci koo xam ne amoon na 40 ans booba.
Bu dee soxna it ñoom mën nañ koy def saa su ne, mën nañ koy def saa su ne, jamono ju nekk rek mën nañ koy def, amul am ngànt ak ñàkk am ngànt. Ñu xam ne it ñoom it ci liggéey bi la ñu bokk, maanaam ñu xam ne ni ñu ko digalee góor ñi it noonu lañ leen ko digalee ñoom it, te am nañ ci it wàll gu rëy guñ ci war a jëfandikoo. Fenn rek la gën a woyofee ci ñoom mooy xëy na julli ji ci mbooloo ak yooyu ñoom taamuñ ko ci ñoom, safaan bi sax lañ taamu ci ñoom. Waaye sëriñ bi ba mu koy digle sax, ba muy wax mutaalliqiina da caa teg mutaalliqaat, ba mu ne muksihim da ne muksihin na, fu mu tuddee góor ñi rek day tudd jigéen ñi. Kon jigéen ñi it fu ñu mën a nekk war nañoo am benn ci wird maaxuus yi, bu mu ci mën a doon, nañ xool rek bañ ci mën a jëfandikoo, ñu jël ko ci ku ko mën a joxe te ji ko jëfandikoo te fonk ko te xam ne ku ko ci jëfandikoo it da koy yokk rek insha allahu taala. Wirdu wi moom ku ko jëlagul mooy wax ji, waaye jël ko bàyyi ko moom néewaa na lu muy am, ndax njariñ li ci nekk tax doomu aadama daa bëgg njariñ, te wirdu wi moom njariñ li daa jege, daa barkeel, day loo xam ne dañ koo tànn. Moo tax ku ko jëfandikoo rek, ku ko tàmbali dana ko wéyal. Moo tax daal ñu ngi ci soññ ñëpp, rawatina mbokk jigéen ñi, ñu xam ne wala nisaa nasibun fil amri, jigéen ñi am nañ wàll nag ci mbir mi.
Léegi ni jamono bindoo rek moo tax ñu bare bare dañuy dem ba def ne jigéen ñi bokk waruñu ca bokk, waaye fi ne ñoo góor ñoo yam ci lépp. Ndax mu taxaliqaat jooju mu wax, ni ma ko waxee léegi, dugal na leen. Ñaareel ba itam xaside yi nga gis ñoom dañ ko daan jàng ci jamonoy sëñ bi, sëñ bi di ko déglu. Waaye nag waa kër gi ñi ci biir kër gi lay doon. Soxna Awa Diop radiyallahu anha mi ngi nekkoon foofu Daaru Xudoos, defe naa da nga ko war a xam. Bi faatoo yàggul, dëkkoon Tiwaawan, mos naa ko ci waxtaan ak moom. Waaye mi ngi may wax boobu ñoom bàjjanam yi nekkoon foofu, moom bàjjanam la nekkoon foofu, soxna Aminta Jobe. Waaye nee na ma dañ daan jàng xasida ci guddi gi, sëñ bi di ko déglu. Nee na ma rib ximti daax yi moom lañ daan tëjee njàng mi, nga xam ne bu ñu déggee, nee na bu ñuy jàng li fekk njàng mi jeexagul lu ñu reer. Nee na ñoom boobu ay xale lañ, waaye nee na bu ñu déggee ñuy jàng rib ximti daax yi rek ñu daal di xam ne ko njàng maa ngi bëgg a jeex, te bu jeexee léegi ñu daal di yàq reer, ñu reer. Nga xam ne léegi dégg naa kon def guñu rib yi ba léegi. Waaw, loolu kon lim lay wan rek mooy jëmmi ñoom jigéen ñi, lépp lu sëñ bi daan sant góor ñi def leen ko daan sant. Ba ci version yi ñu wax ni ci bi muy xaatam ak nu tuddati kaamil ak xafiif, wax nañ ne ñoom jigéen ñi xaatam boobu daf leen ko daan jox. Kon loolu itam ñu xamee ci ne weer bi mu waree góor ni la waree jigéen.
Wird xamul góor ak jigéen. Wird tudd Yàlla ñëpp ci toll, góor ak jigéen. Sëñ Tuubaa sax boo demee am na ci fu muy waxee naan jox naa ko ñi aju ci man, góor la wax ak jigéen.
Boo demoon Murtani ba léegi noonu, muy góor muy jigéen. Xam naa daa tolloo rek tasawuf ak tarixa, comme mooy li ñuy wax maxaamul ihsaan. Jigéen bu koy jëfandikoo, bu dee jigéen gu ndaw nay jël ndigal ci ay waajuram, ay ne leen dama ci dugg ci tarixa sàngam wala dama jël wirdu sàngam, ba mu digal la ko nga doog ko jël ci ko am. Bu dee jigéen ju yooyu mag ba yor borom kër it niki noonu mu dem defi loolu. Loolu ngeen xam ne mënu ca ñàkk, kon ndigal mënta ñàkk.
Xale mën naa tudd Yàlla, kenn terewu ko, waaye bu demee ba nekk âge ba majeur mën na koo jël ci te amut 15 at. Bu demee ba tollaat ci nekk majeur mën na koo jëlaataat, yeesalaat ko rek, yeesal gi waxtu mën na koo def. Kon âge wut a nekk gàllankoor.
Jigéen ak góor it wurta nekk gàllankoor, ñëpp am nañ sañ-sañ jëfandikoo ko. Bu dee ndaw li nag, bu ko jëlee ci ndaw it, bu demee ba màgg mën na koo yeesalaat.
Ca fii ci Sénégal nag lañ néewale doole jigéen ju werd, waaye boo demee ci taalibi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ña nga Mauritanie, ku la ci gën a nga rus. Ñoom duñu ko sax caaxaane, suba ak ngoon nag dañ koy def. Kon loolu moom góor yi ak jigéen yi ñoo ci bari na. Léegi jigéen ñoo xam ne xewal nañ ay xasida, na nga xam ne xasida goo mën di xewal mënta ñàkk na nga koy jàng, waaye bi nga koy waxtu bi nga koy jàngee nag bari na ci. Bu dee Mafatihul Bichri la moom ci gën a siiw léegi, wala Jaalibatul Maraaxib, wala lu mel ne Nooru Daarayni, amul genn xasida yi gum doon ci yooyu diggante bi nga koy jàng, jàng na werd yu benn. Am na ci yoo xam ne lu mel ne Nooru Daarayni jàng na werd yu ñetti yoon, lu mu néew néew, bu fekkee ne mokkal nga ko ca bar sax laay wax, ca bar làmmiñ. Kon loolu moom ñun ñëpp ci bokk yam, muy góor ñi ak jigéen ñi, surtout ndaw ñi, ndax xam ne ne ko Sëriñ Tuubaa daan jox di leen ci soññi ba mu leen koy jox waxtu woowee ay ndaw lañ si am surtout waxtu bi muy nekk. Man ma tàmbalee ko ci sama bopp ngir mu gën a leer, gën a jege waxtu wam koy jot ca Mauritanie. Boo xoolee atam boobu ci jamono yi jeune dëgg-dëgg ci la nekkoon, ci jamono yi ndaw ci la nekkoon dëgg-dëgg.
Mauritanie yi ba léegi moom fonk nañ ko lool, Sénégal gi fonk nañ ko. Nee naa la mag ñëpp a koy def, waxuma la ak nag ndaw ñi. Man mi bokk na ci ñi ma ko jëlee, kenn ci koo xamante ne doomi Sëñ Tuubaa la. Kon nañ koy jël ci kilifa yi yor ko, Yàlla dimbale ba nga mën a àgg ci xalifa bi, alhamdulilah, nga jël ko ci moom, ndax xalifa bi mooy Sëñ Tuubaa. Te ku ne xam na ne macha Allah silsila bi moom ci moom lay tàmbalee, mooy xalifa général des mourides, mooy Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ne rek boo jullee ndoog Sëñ Muntaxa, jullee daan moom rek bu yàggut ak jullit suba, waaye boo yàkkamtee da nga yeexe dem, ndax da ngay xam ne dana jëfandikoo wérdu wi ci ginnaaw julli gi, dana toog lu yàgg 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 bàggale ko, doo ko jóg fi mu toog. Noonu nag la ko mag ñi daan defee, muy doomi Sëñ Tuubaa yi, muy mag ña leen jiitu woon, muy njabootuk Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni ñëpp bokk na ci.
Gis ne sëriñ bind la boppam ne digal na ñi aju ci ñoom góor ak jigéen. Ñooñu nag ku ci am ndigal ci joxe ko, sañ ko ko joxe, ndax sañ koo jël ni nga amee ndigal ci sañ koo jël, noonu nga amee ndigal ci sañ koo laaj joxe ko. Ndax gis nañ ci yoonu murit ñu bari ñoo xamee ne ay kilifa yi ci jigéen ñi ñu daan tarbiya. Bokk na ci soxna Fat Ja di taawub Sëñ Tuubaa, doonoon murabbiya bu mag, di tarqiya, di defar nit ba àggale ko ci Yàlla, doonoon borom ay kusuufaat. Daraan gis nañ ci njabootu Sëñ Tuubaa it soxna May al Kubra ak Suxra, soxna Fat Jaxate daan tarbiya. Ñoo ñëpp awraad yi dañ koy jëfandikoo. Kon ku ci am ndigalu ca ka nga ko jëlee, jox na la ndigal ci sañ nga koy joxe, lenn lu koy tere ci sharia duñ ko ci gis wala ci tariqa.
Werd maxuus di werd wu bari ay njariñ, mag ñi fonkoon ko lool, sëriñ bi daan ci soññee lool. Looloo tax Mauritanien yi di naaru gànnaar yi fonkoon nañ werd wi lool. Sunu borom defal leen ci tawféex bu baax a baax, ba daanaka sax gis ci ñoom Mauritanien boo xam ne ab murit lay doon te du jëfandikoo werdul maxuus lu néew la.
Kon nag wirdu wu am solo la woo xamante ni lu dox suñ diggante la ak moo suñ diggante ak sëñ Touba. Sëñ Touba jox ñu ko, mu bari ay njariñ lool. Ñaan na ci ba tàyyi, joxe na ko, joxoon na ko mag ñi fi nekk ñëpp it daan nañ ko jëfandikoo. Sëñ mag ñu jiituñu woon ñëpp, tàmbale ko ci maam Cheikh Adama Gueye, jaar ko ci mag ñi ci toppoon ñëpp, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, ba ci maam Cheikh Ibrahim Fall, sëñ Mbacke Bousso, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Mad Lamine Gaye, ba ni ngay accès ci mag ñi nga xam ne ñoo ci seen gën, ba ci doomi sëñ Touba yi. Gis ngeen niñ ko fonke woon ñoom ñëpp, Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Modou Mourtada. Koo ci miin sax boo ko xamee da nga gis ne bu jullee suba ci sëñ Abdou Khadir, koo ci gis ba léegi rek boo demoon ci waa këram laaj leen, daañu la wax riwaay bi mu daan joxe, ñii kaamil, ñii xafiif. Daa nga dégg bu yàgg ñu naan la sëñ Saaliwu daana wax ni sëñ Mbàkke Bousso ma joxoon wérdu wi. Daa nga dégg ba tey it ñeneen ci ñoom doomi sëñ Tuubaa yi, ñii sëñ Basiiru leen ko joxoon, ñii kane leen ko joxoon. Ndax wérdu wi kon daal lu am solo la loo xamante ni mënuñ ko ñàkk, ndax doy na sëkk rek koy def, insha Allahu taala dana dugg àjjana ci Yàlla, dana dox sa digganteeg lépp la naqari fii ci àdduna si, waxuma laak nag booba ngay àgg, booba ngay dem alaxira. Uktub li man axasa wirdi ya karim mustaamilan bihi sawaban la yarim ya rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa. Am njariñ gu wirdu wi am njariñ tax na ba sëñ Basiru Mbàkke taalif na taalif bu am solo di soññi murid yi ci wirdu wi, di leen wax li ci Yàlla def Lépp ci xéewal di leen wax ne wird la wu am maanaa woo xamante ni day mel ne sekkar yi nekkoon ci wird yëpp Yàlla boole na ko Sëriñ Tuubaa ci wird woowu.
Buñ dee bëgg a xàmmee ko itam xeeti wird yi, tëggin yi, ci tënk rek dañuy wax ne bi ñuy tudde xafiif bokk na ci li nga ko mën a xàmmee mooy day am xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 70 yoon daf cay am. Xafiif ak kaamil ak xaatim amul yooyu, amul loolu. Beneen bi mooy bu dee lu mel ne kaamil boo ko bëggee xàmmee ràññee ko gi mooy daa am xasbunallahu wa ni'mal wakil 200 yoon. Loolu itam amut ca xafiif, amut ca xaatim. Xaatim it boo ko bëggee ràññee ci tënk mooy dafa am laqad jaakum 60 yoon. Loolu it boo demee ca xafiif ak kaamil amu ca, ci xaatim rek la am. Kon loolu yan la rek yu ñu mën a joxe ngir ku bëgg a xàmmee benn ci tëggin yi. Boo jëlee benn ci yooyu rek boo ci gis da nga mën a xam ne bii xafiif la wala kaamil la wala xaatim la. Waaye ñu dellu rek di fàttaliwaat ne ñoom ñett ñooñu daal wuute gi am seen diggante ci baat yi ak waxin yi taxut mu wuute ca biir, waaye biir gi moom lépp lenn la, ndax lépp jóge na ci sëriñ bi ci ay càllala yu wér yoo xam ne dañu mën la wax ne la bii sëñ Mbàkke Buso moo ko jëlee ci sëriñ bi, bii sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko jëlee ci sëriñ bi, bii yu mel noonu ba mu jeex. Boo demee ci Irnaawul Adim moom ñett yëpp da faa dajale andi ko fa. Irnaawul Adim bi xabaaya awraad Cheikhna al Xadim ñett yëpp dafa dajale andi ko fa, dafa andi xafiif, andi kaamil, andi fa xaatim, toftale leen itam comme ni ñu toftaloo ci bi ñuy ñëw, ndax xafiif moo jiitu, kaamil moo ci tege, xaatim moo ci mujj.
Wird wi it jël giñ koy jël, bépp jullit di murit saa boo xamee ne nekk na mu kallaf mën naa jël wird. Kenn waxul ne wird da ngay nekk ba am 40 at wala da ngay am 50 at wala 60 at doo koo sañ jël. Kenn ci ñun wóoruñu ba xam dana dund loolu. Képp koo xam ne julli war na la, nekk nga mukallaf rek, xamal ne ndigal li sëriñ bi digale ci ñu war a jël wirdu maaxuus dab na la yow, kon war ngaa jël wirdu wi. Sa boo ko jëlee nag góorgóorlu ci sart yi sa kem kattan, te boo ko jël rek nga di ci bàyyi xel ne jël ko ngir jaamu Yàlla, jël ko ngir tarbiyewu, jël ko it ngir jëfee ndigalul sëriñ bi nga xam ne mooy sëb sëriñ te mooy sëriñu murit yëpp, muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu.
Dafa wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii la taxaafu kapta. Wax ne sëriñ bi Yàlla daf ko cee dajaleel ci wirdam wii mbooti wird ya jiitu woon yëpp, wird qaadir yi, al wirdu chadili yi, al wirdu tijaan yi, bu ca nekk mbóot ya ca nekkoon ak secret ya ca nekkoon ak lépp la ca nekkoon ci ay maye ki ngëneel, suñ borom daf koo dajaleel ñett yëpp ci wirdu boppam wi ak ngëneeli boppam yoo xam ne amul ci benn. Loolu rek war naa tax nit ki bàyyi ko xel, war naa tax nit ki fonk. Ba tax na mu wax ne bu fekkee ne nit ki jël na bii muy bu sëriñ bii, mel na ne jël na yooyu yëpp boole koog baneenaat buy bokkutoon ak yooyu. Maanaam mbooleem loo xamante ne bii ne doon nañ ko digle wala doon nañ ko dige ca ñetti werd yooyee, boo jëlee wu sëriñ bii da nga koy am, da nga koy dajale am ko ba noppi amaat dige yi sëriñ bi digal boppam te ñee dige wuñ ko woon.
Mag yi Mauritanie boo demee ba léegi ñëpp a koy jëfandikoo. Maa ngi ci joxe misaal rek ci ña jiitu woon, gaaw xaale wu ma ko, waaye même ñiy dund nii ñëpp ko jëfandikoo. Tey boo demee ci Banu Daymaan da nga ko fekk Cheikh Bañuug di cheikhu bu mag boobu murit di joxe wird wi, di ko jox ay góor, di ko jox ay jigéen. Boo demee ci Banu Daymaan ba tey da nga fa fekk waa kër Cheikh Mamadou Yadaali ña ci nekk ay taalibe murit di joxe wird woowu. Ba tey jii boo demee ci Banu Daymaan da nga fa fekk alqaadi Cheikh Seydou wul Mazruf di borom xam-xam bu mag, jële woon wird ci Cheikh Sidi Ahmadou Lusmuhum, kooku jële ko Sëñ Tuubaa, mi ngi joxe wird wi, am na taalibe yu bari bari, góor ak jigéen. Da nga fa fekk borom xam-xam bu mag Cheikh Mouhamad bun Ahmad Miska di joxe wird wi ci pësteef bu mag a mag a mag ak sart yi ak waxtaan ceeg yow lu bu baax a baax. Boo demee ba tey da nga fa fekk, da nga fekk ci idewal xaaj, idewal xaaj da nga fa fekk ay góor ak jigéen, mag ñi di jëfandikoo wird wi jële ko ci ay mag. Dem naa ci at yee weesu rek suñ kër sëriñ bu mag boo xam ne Taahul Muxtaar wul Ahmad ibnul Xasan, Ahmad ibnul Xasan mi may wax doomam di ñaan wax Taah, ci mujjug dundam dem naa ziar ji ko, muy ku baax, moo xam lu bare bare ci Sëñ Tuubaa. Booba màggat na ba nga xam ne sax jaxasootut ak nit ñi, ci fenêtre rek lay gisee teg nit ñi. Bokk na ci li ma wax ne ma wérdi wi ci baayam la ko jële woon, waaye nag ginnaaw bi tukki woon na Sénégal yeesal ko ci Sëñ Basiru. Ci at yu mujj yi njëkk muy faatu daana ma wax ne ñëw na ba ci Sénégal ci Cheikh Mahamadul Mourtada jëfandikoo ko ci. Boo demee ci kër Cheikh Sidi Ahmadul Dusmuhum mi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko joxoon wérdi wi, da nga ko fekk doomam yëpp yu góor yi ak yu jigéen yi di ko jëfandikoo. Doomam yu góor yi Cheikh Muxtaar ñoom, Cheikhul Fadil, Cheikhul Moustapha.
Doom yu jigéen yi ba tey ki ñuy wax Umu Nabi. Boo demee ci Banu Yaqub, waa kër Muhammad ibn Faaq Omar, da nga fekk doom yu jigéen yëpp, di ci tàmbalee ci doom yu jigéen ju mag jooju soxna ay Cheikha Tuutu, Cheikha Zeynab bint Faaq Omar ak ñoom ñëpp rek. Kon daal day mel ne wérdu wum ñoom fonk nañ ko lool, ñu ngi koy jëfandikoo bu baax a baax. Moo tax sax seenu taalibe gu da ngay gis mën ngaa jaxasoo nit lu yàgg yàgg mu nekk imaamu jàkka. Am na ci ku ma daloon imaamu jàkka ju mag, daanaa fa julli léeg-léegi. Ci lu yàggut rek la ma doog a xàmmiku ne ma man murid laa, maa ngi ak wérdu wi, diwoo ma ko jox, diwoo ko ko jox, Sëñ Tuubaa ko jox. Kon ñoom day mel ne sax seenu taalibe ba léegi rek comme noonu dañuy jaayanteeg Sëriñ Tuubaa di jëfandikoo wér, jël wérdoom boobu. Buñ noppee nag, doonte mën nañu bañ a ñëw Tuubaa lu bari, léeg-léeg rek ñu ñëw ziar delluwaat. Kon daal nañ ko fonk, xam ne lu ñu Yàlla jox la ca lu mënta ñàkk la, ca buñ koy wayefal mukk naan nag rek ñii mën nañ ko jëfandikoo, ñii bañ ko ñàkk bañ a jëfandikoo, na ko ñëpp jëfandikoo. Képp koo xam ne charte yi tee nga mën koo jëfandikoo dajewut ci yow, góorgóorlu ba charte yooyu daje ci yow.
Lii tënki ngëneelam rek bokk na ci li nu xam ne wirdu wii mën naa wecci wirdu wu ne, te wenn wirdu mënu ko wecc. Loolu moo ko wax. Loolu kon bokk na ci li wane ngëneelam, bokk na ci li war a tax itam ñëpp gën koo fonkaat, gën ko joxaat yitte.
Dégg naa audio bu am solo fan yi, vidéo bu am solo bu sëñ Muntaxa, xalifa général de Mourides, Yàlla nag fi Yàlla gën a yàggal, di ci joxe ndigal ci wirdu wi, di ci soññee, waaye yokk na ci lu am solo. Na ngeen ko jëlee ca jëlee ko ci ki nga xam ne moo ko yor. Kon na nga ko jëlee ci koo xam ne am na ndigal ci jëfandikoo ko ak joxe ko.
Am ngeen ndigal ci yéen ñooñu yëpp, ku ci ne am na ndigal ci koo mën a jottali wird yi, sañ ko koo jottali. Waaw, noonu rek la demee, ndax moom ndigal am la, kenn ku ne sañ naa, boo xamee sart yi sañ na ko def jëfandikoo. Waaye nag dañ ci dolli kon ni ngeen ko bëggee, dañ ci dolli mu ndigal a xaasu. Kon dolli nañ ko ci bu baax. Yéen ñoo ñii ñëpp kenn ku ci ne am na ndigal ci kaw ku mu ko bëgg a jotal mën nga ko jotal. Waaw, mën ngeen ko jot, gën koo jot lente. Noonu rek la demee. Jërë ngeen jëf.
Beneen bi itam mooy damay wax ne nag càggante gii ci am ci lu bari ci taalibe yi, ñu sàggan ci ba ñu bari sax waxuma la jëfandikoo, waaye tur wi sax xamuñ ko far. Dama jàpp ne bokk na ci li jur càggante googu mooy li ñuy wax madat, maanaam tëbb mu fort, courant bu dëgër bu fort bi ci Yàlla def, defal ko sëriñ bi ci werdam wi, ak jeexit juree ji mu am, ak ni mu mën a gaawee ci mën a soppi nit, gaaw ci mën a yéege nit, gaaw ci mën koo tëbbu ay leer ak yu bare bare. Jàpp naa ne loolu bokk na ci li tax seytaane jéem a def pexeem lu man ci jéem a fànq ko ba nit ñi mu fef seeni xel ba duñ ko jëfandikoo ak di leen ko ragal loolu man. Jàpp naa ne loolu ci la bokk. Ndax seytaane nag moom du tekki ay jàjjam mukk, fu mu toll rek lépp lu mën a jariñ nit ñi dana jéem a dox seen diggante ak moom ci ragal loo leen ko, wala tàyyeel loo leen, wala wan leen ne leen amut solo, wala nangam ak nangam. Waaye ku ne xam na ne war naa doy sëkk rek ku dib taalibe moom, sëriñ bi yorul lu amul njariñ, Sëriñ Tuubaa amul lu amul njariñ, ak dundam mosu cee def lu amul njariñ, mosu ko cee wax, waxuma la sax mosu ko cee def, waaye lam an xumaalam yu fi di la wax, sama xol musta jublu lu amul njariñ. Kooku nag sun borom lam koy jagleel lépp itam ya gën a kawe lay doon. Te waxal na boppam ci barab itam ne sun borom daf ko cee dajale munal ma jaamia, mboolem li nga xam ne moom la nit Yàlla yi doon wut di ko dabu te mu jafe, lépp la ko suñu borom boole dajaleel ko ci wirdam bi. Kon yooyu yëpp war naa tax nit ki gën koo bàyyi xel, gën cee waggar, gën koo far, gën cee farluwaat.
Wérdu wi nag yaatu na lool. Incha allah xam naa danañ ci def ay waxtaan yu yaatoo yaatu. Màggal gi ren incha allah du ñàkk borom xam-xam yi ci def waxtaan bu baax, surtout Mauritaniens yi ak seen dal bu ko fa ñëw, du ñàkk nga dégg ci lu bari ak borom xam-xam yu bare bari ci yoonu murit, ndax day mel ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha it loolu mooy li nga xam ne mooy yéeneem ren ji, yeesalaat ko, fàttaliwaat ko, ndax yiw la woo xam ne ñëpp war nañ koo xam, ñëpp war nañ cee jariñu. Tax na ba gis ngeen déclaration bu am solo bi mu defoon ci bu yàggut nii rek, cam jaaroon ci waa daayiratu Rawdu Rayaahin ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xam-xam beeg li jëm ci xam-xam culture ci yoonu murit li ci ëpp solo. Waaye gis ngeen it incha allahu taala yeneen dana ci feeñ, mooy danañ mool téere yi ciy wax, danañ ko gën a tasaare daal incha allahu taala ba bañ dem ba àgg ci fépp fu murit nekk, nga xamante ni xasaayituk Sëñ Tuubaa mi wóor na ma ne murit yëpp a ko am, niñ koy amee incha allahu taala noonu la ñu amee werdu wi, waaye nag noonu lañ koy xamee it, xam li ci nekk lépp ak façon niñ koy defee. Wa billahi taala tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi tëje wax ji rek, wahab liman axasa wirdi ya karim Sa mustaamalan bihi sawaban la yarim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon daal werd wi moom, murit bu nekk na xam ne am na ndigalul Sëriñ Tuubaa ci mu jëfandikoo ko, mooy li ñuy wax iznul am. Waaye nag lii gën a wéral werd woowu nga xam ne mooy wane ne yaa ngi def maaxuus dëgg, mooy nga def li Sëriñ Tuubaa wax, te mooy dem ci koo xam ne am na ndigalul joxe werd wi mu jox la ko. Loolu mooy li ñuy wooye iznul xaas. Kon murit bu ne bala ngaa jëfandikoo werd wi, ginnaaw bi nga xamee ne ñëpp am nañ ci iznul am, war nañ cee wut li nga xam ne mooy iznul xaas, mooy ndigal loo xam ne da ngay dem ci ko am werd wi mu jox la ko, nga di ko jëfandikoo te respecté ko li feeg yaa ngi dund. Képp ku ko defee noonu, Sëriñ Tuubaa nee na di nga doon muumin, di nga doon muslim, di nga doon muhsin, maanaam di nga doon jullit dëgg daal boo xam ne melokaan yi sunu borom bëgg ci ab jullit di nga ko dajale, te it di nga doon murit saadix, ndax ndigalul Sëriñ Tuubaa la. Kon nag loolu rek war naa tax murit yépp sawar ci werd wi te fonk ko, moom werd maaxuus mi nga xam ne sëriñ bi nee na ci Yàlla la bàyyi koo jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko.
منها تواد للقهار مالكهم والصدق والزهد مع تطهير آفات. منها التجاء إلى الرحمن في أبد جلبا ودفعا بإنهاء الشكايات. العلم سيمتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي وإنكار المقامات. آه على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى غير البريات. صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجناته. صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نكفى القرورات. صلى عليه مع التسليم خالقه بالآل.